Rahmatullah, sama mbokki patriote yi, maa leen di bëgge bu baax te di leen siyaara. Lu yëngu lu nekk nag, la ko yëngala ko ëpp doole, muy chinois di Sidna Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Gis nañ ne démb bi mu defee annonce bi jubbanti suñu koom, le premier vendredi lay tombeel. Am na ñoo xam ne dañoo xëy di mer de. Opposition bu bëggu réew mi dañoo xëy di mer parce que ñoom ñaar ñu xuloo la ñuy wër, te fii ab xuloo amu fi. Réew mi moo ñu tax a jóg, kenn ku nekk ci ñun intérêt réew mi moo ñu tax a jóg. Moo tax membre du gouvernement bi yépp ëppale leen Sidna Ousmane Sonko te dooleel ko, ndax àndandoo mbooloo mooy doole. Ñu nit ñu topp ci seen ginnaaw bamax leen ñu jubbanti réew mi ba mu ne koj. Gi ñaar suñu borom, nit ku Yàlla baaxal la, nit ku am vision bu kawe la. Bu ngeen toppee ci ginnaawam dooleel ko, réew mi day sensé ci kàttan suñu borom. Ak ñoo xam ne dañuy xëy di mer, foog ne xuloo daa am, xuloo amul fii. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Gëm leen Yàlla suñu borom te bëgg réew mi. Ñun patriotes yi, yéen membre du gouvernement di ngeen ñoo waroon di sas, ñu am aw sas woo xam ne chaque fin du mois, même bu dee 200 la ñuy dugal chaque fin du mois, fu patriote nekk ñu koy jàppalee réew mi, parce que jubbanti suñu koom day laaj koom-koom bu bari. Lépp lu ngeen ci barki Alxuraan di leen ñu laaj ay cotisation chaque fin du mois ñu koy dugal ci réew mi ci kàttan suñu borom. Fii la ñu toll, politique bu yàgg ba jeex na fi tàkk. Bëgg réew mi, li ngay faru as néew ak mu bari di ko delloowaat ci réew mi ci kàttan suñu borom. Ñun fii la ñu ne, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Mi ngi noonu, ñu doon xaar ab xuloo, parce que bi mu dugalee photo président de la am na ñuy xëy di mer. Yéen lu ngeen di mer, yàq réew mi bam na wasar, ngeen di xëy di mer di bëgg ñaar ñu xuloo. Fii xuloo amu fi. Ah sama gars yi, 9 heures lay doon vendredi le premier. Nañ ko defee woon ci élection yi rek, ku julli fajar suba demal nga ñu sarse salle ba mu fees tel, toog déglu waa ji, jàmbaar jo mag a mag mag ji. Président de la République da koy fekk, membre du gouvernement yëpp dañuy teew. Ñun sénégalais yëpp ñu mën a teew danañ teew, ñu mënta teew danañ nekk ci live yi, partage ko ba àdduna dégg ko, ndax mooy Sidna Ousmane mu Sonko mu mag mi moo woote révolution bi, jeunesse patriote bi ànd ak moom ba lii xew xew. Moo tax ndam rek di leen ñu laaj ay cotisation, ñuy cotiser ci def ci réew mi. Politique bu yàgg bi jeex na fi tekk, nekk ci réew mi di dundal réew mi, li ngay faroo ko ñëw di ko dellowaat ci réew mi. Fii la ñu ne, ah na wasaaroo sama gaay, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngalu ko ëpp doole, te jàmbaar ju mag a mag ji moo war a jàkkaarloowaat ak sénégalais wax ak ñoom.
Salaamaaleykum patriote, maa ngi leen nuyu, seen frère Ndiaye Touba fii ci Touba. Xanaa di leen yëgal Sénégal ju bees tàq, redressement du président de la République ak premier ministre fas yéene digtal sénégalais yi ajjuma ji ñu jëm dëppook benn fanu août ci fii ci Ndakaaru.
Naby Vision.
Kon nag man Ndiaye Touba maa ngi xaar ajjuma, insha allahu rabbi, Sénégal ju bees tàq yu ñu daj ci paquet la ñuy waaj a présenté sénégalais yi. Premier ministre Ousmane Sonko di leen fa dajale nag ay autorités yu bari. Kon Ndiaye Touba mi ngi xaar bis boobu ci lay focus, insha allahu rabbi, maag waa.
Ousmane Diagne, garde des Sceaux, le ministre de la Justice, ci L'Observateur tey. Gars yi, maa leen di jaar patriotiquement di wax ci li nga xam ne moom mooy le garde des Sceaux, moom mooy Ousmane Diagne, nga xam ne moom mooy le ministre de la Justice. Ci L'Observateur tey dañoo dégg ne dafa envoyé benn courrier ki nga xam ne moom mooy le procureur de la République pour que carrément mu ubbi ay enquête, fexe nañu def ba ubbi ay enquête ci li nga xam ne moom moo fi nekkoon xew de 2021 en 2024, ci li nga xam ne moom moo nekkoon ci ñaawteef yi doon am, acte de torture yi ñi ñu doon tëj sans raison, mooy détention arbitraire yi ak ñi nga xam ñoo ci ñàkk seen bakkan. Kon loolu noonu soulagement la ci ñun patriotes yi nga xam ne ñoo wàccoon ci terrain bi ak ñi nga xam te ne sant moom mooy les familles des victimes, pour que carrément ne enquête bi nga xam ne moom mooy leeral loolu lépp pour ñu mën ko ubbi. Pas le premier pas boo xam ne nag dañ ciy santagum Yàlla, alhamdulilah la ñuy wax, parce que ñun ñëpp loolu la ñu bëgg. Suñu mbokk yi nga xam ne en 2021 dañ cee ñàkk seen bakken, wala ñii dañ leen cee torturé, wala ñii nii tey instant ni dañ leen cee tëjoon arbitrairement ba ñàkk li nga xam ne moom mooy seen liggéey, wala ñu def leen ak leneen, ñu mën leen jox leen ndàmpaay. Ñi nga xam ne aussi tamit dañ cee gaañu, ñi nga xam ne ñoo yoroon nekkulee commanditaire aussi tamit ñu paye li nga xam ne moo nekk loolu. Waaye nag li ci gën a neex mooy enquête bi dañ koy yóbbu ba ci kaw a kaw a kaw, mooy ki nga xam ne moom moo jiitaloon le Sénégal, moo nekkoon le père de la nation temps boobu noonu, muy Moussa Macky Sall, nga xam ne mooy saa Maroc, borom alxaareetu mal xaareetu. Tey sax li nga xam ne moom mooy yat bi dana ko dal, ndax fi ñu ko teg enquête bi bu fa yeggee incha allah rabbi danañ xam ne que carrément c'était lui le président de la République. Kon moom lépp luy responsabilité moment boobu noonu da cee amoon wàll. Kon boo gars yi nañ leen soulager waale wax alhamdulilah ba li nga xam ne moom lañ yàgg bëgg nekk carrément ne pour ñu topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon def ñaawteef boobu noonu, pour que carrément ne justice soit faite. Foofu lañ ci tollagum, kon nañ fa yemaale foofu noonu di wax rek ne bu mu doon ay nax, na doon loo xam ne vite fait la incha allah rabbi, parce que vidéo yi ñu ngi fi, lépp a ngi fi.
Naby Vision.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, damay leen taxawaay le ministre de la Justice ak juge yeeg ak magistrat yeeg yéen ñi nga xam ne procureur beeg yéen ñi nga xam ne tey bëgg ngeen mu leer, Yàlla na leen ci Yàlla defal Doole joo xam tey samtu di ngeen mën a leeralal ba lépp leer, incha Allah.
Yéen Sénégal jaaxalewu leen, waaye yéen Farba Ngom moom, Farba Ngom moom bari na doole de. Yow ni ngi la jiñ sàcc ay milliards yi milliards, jàpp la, tëj la ci kaso bi pour nga récupérer milliards yi nga sàcc, delloo ko askanu Sénégal. Yow en même temps nga nekk ci kaso bi di lijjanti décrocher lu toll ci milliards pour mën ko jox ay Sénégalais de rien du tout, ñu ñàkk jom, ñu dajale ay Sénégalais de dëkk ak dëkk, village village, fay leen ko pour di leen def déplacement, ñu mën a organiser une manifestation bu jëm ci Farba Ngom. Ba pare nag, li gën a doy waar ci mbir bi mooy préfet bi moom moo nangu jox leen autorisation boobu. Est-ce que réew mu normal ay sàcc war nañ leen a jox autorisation ñuy marcher pour lan? Défendre benn sàcc bu haut niveau, sàcc bu engagé boo xam te ne mi ngi nekk ci kaso bi, war a lijjanti l'argent bi mu sàcc, l'argent contribuable du Sénégal bi mu sàcc, war ko delloo ci waat ci réew mi. Enquête yi pareeguñu, ñu tëj ko ci kaso bi, moom mu nekk ci biir kaso bi di lijjanti dajale lu toll ci 1 milliard ci biti pour ñu mobiliser ay nit pour ñu mën a génn défendre ko ci réew mu normal. Ba pare préfet bi jël autorisation jox ko ko. Ah mais ça c'est très grave. Maanaam moom buuñaa bi moom, est-ce que préfet bi moom bokkul ci buuñaa bi kon? Parce que yow nan ngay ñëwee ay sàcc ñëw naan dañoo ay sàcc ñu ñëw ne la voilà monsieur le préfet, dañoo soxla autorisation pour marche pour défendre suñu sàcc bi nekk ci kaso bi. Décroché nañ 1 milliard pour tasaare ko ci réew yi, gox-gox yu sewee sewaan yi, àll village yi nga xam ne ñoo sonn. Dégg nga maam, koo ci jox 5000 rek yaakaar nañ jox ko 10,000. Ñu décroché leen, délégué leen ñoom ñëpp, dugal leen ci ay car, loué car yi, loué journaliste yi, loué nit ñi, loué oto yi, dem ba loué sax influenceurs yoo xamante ne de rien ñu ñàkk jom, ñoo xamante ne ni ay yaradal lañu. Dégg nga, amaluñu njëriñ seen ndey ak seen baay. Ñu dajale leen ñoom ñëpp, fay leen ay wéccet, ñu war a def délégation ne dañuy dem taxaw pour défendre Farba Ngom, pour libérer ko. Au nom de quoi?
Naby Vision.
Dans quel pays la ñu nekk? Ban pays la ñu nekk ñu jël autorisation di ko joxe di passe par ici, passe par là? Gis nga lii nii ñu ngi koy bay bayal, waaye gis nga bu bosu Farba Ngom bi jàllee, keneen dina décroché waat yeneen milliards teg ci taabal bi pour que ñu defaat la même chose, daal di commencé na def seeni délégation, dajale ay nit yoo xamante ne ni sàcc yi fi nekkoon gën a formé wu waat ci réew mi. Dama ne préfet, xoolal sa bopp bu baax. Autorisation yi ngeen di joxe dangeen ko war a xool, du n'importe quelle autorisation ngeen fii joxe. Ñii dañoo am lu leen doy sëkk, dañoo sàcc alalu réew mi, nañ ko génne te teg seen gémmiñ. Waaye bàyyi ay sàcc milliardaire ñuy traîner ci réew mi, di former ay nit, di def ay gang, di dajale ay groupe yoo xamante ne ni ay nit ñu yara dal lañ, seen ndey yi dañ leen a jur te mënaluñu leen dara, ñooñu tekkiwuñu dara, xëyuñu gont ñu wër di taxawaal la ñuy def, toog muy dox bi moom la ñu xam. Ku leen fekk seen néeg jox la, ñu dajale la ay nit tegal la, ñu taxaw di wax loo xamante lay leer ne li ñuy wax doon gëmuñ ci dara, xaalis baa leen fa yóbbu. Léegi nag yow ku ñuy jiñ sàcc, ku ñuy jiñ dëmm, fekk la nga sex yeelu ginaar, est-ce que yeelu nu ñu koy xate yaxu nit, est-ce que kooku war ngeen koo jël di ko jox autorisation muy def marche? Yow dañ la jiñ sàcc, la nga dajale xaalis som boobu nga dajale, foo ko jëlee mooy question bi. Fan nga jëlee xaalis bi nga décroché 1 milliard pour dajale ay nit ci réew mu toll ni Sénégal ñu nekk di lijjanti? Moo tax dama ne gis nga ministre de la justice ak procureur de la République, dañu ne leen ngeen dem jàpp sàcc milliardaires yi, indi leen ci kaso bi. Li président Sonko di wax naan ñi sàcc ay milliards nekk fi ngay jàpp ay borom yi 60 millions, lu dëgg du yoon, te def dëgg bu wér la wax, ndax lii xew fii war nañu ko. Nan la Farba Ngom mën a dajale ay mbooloo di leen dajale, nekk ci prison bi, war a lijjanti xaalis bi mu sàcc, di génne xaalis di ko joxe ay nit ñu koy defal mobilisation? Kon ça veut dire yéen sàcc bi moom la ngeen koo teg pour mu jël repos, di noppalu foofu, def congé, du dee teewul nekk ci biti di doxal. Dañu ne lii ngeen di bay bayal, ngeen arrêté ko, lijjanti leen kaaw Farba Ngom bi une bonne fois pour toutes ak ñeneen ñi ci topp. Tey ji autorisation kenn waru koo jox benn sàcc muy mobiliser ay nit. Lii mooy dëgg, waaw, parce que lii ñuy bay bay di ko neng nengal, bis buñ ko fi bàyyee ba bii jàll mu réussir, beneen ñëw réussir, beneen ñëw réussir, boobaa di ngeen ñu wax yéen justice bi yéen nan ngeen di comporté wu.
Naby Vision.
Boobaa sénégalais dinañ génn nag, génne leen nag ci justice bi nag, wut yeneen teg ko fi, parce que tamit lu dul dëgg du yoon.